Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw mbokk yi, suñu mbokkum taalibe, suñu sëriñ, Sëriñ Mbaye Guèye Sylla mii di defaat intervention di leeral ci leeral yoo xam ne leeraloon na ko fi ci ginnaaw, mu jëm ci wàllu bureau Ndar. Mu dellu siwaat deeti leeralati di xamle ne dafa am ñoo xam ne dañuy dem ci ay kilifa di ko wax ne nañ noppiloo Mbaye Guèye Sylla. Mbaye Guèye Sylla mënuñ, maanaam kuy wax ci histoire te li ngay wax di luñ bind lu wér, ku la bëgg a noppiloo kooku ci ay naq, ci ay nuqurnaas, ay tappale ci la ne. Li rey diine islam ba mu dee mooy la yeneen bi la Sidna Ali wax ne law sakatal jaa'ilu maxtalafa naasu. Gis nga diine li ci nekk ñu di ko lijjanti mu tëtti ci lépp, ñu xamut ñoo ko ci indi. Nit sa digganteeg 40 at ak 50 at, fi ngay amee 8 at, am na ay carrière yu bari yoo xam ne mënoo fee jaar ci diggante boobu, dafa munta nekk. Nit ci benn carrière rek ngay jaar. Su fekkente ni danga jóg ni cëpp histoire rek ñor la, ngay gëstu histoire, dañuy wax ne yow mii ab historien nga, comme Mbaye Guèye Sylla da ngay gëstu histoire. Su fekkente ni dangaa jóg rek beneen fànn ñor la, da ngay juddu rek nga tàmbali ngàbb sa tànk di lijjanti loola. Waaye taxawaalu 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 nekk nga dugg ca ba xam ne Sëñ Tuubaa mii dong laa gis ne tey wax ci mooma ma mën a may ab añ ak ab reer ak ndékki ak mbubb ak tubéy ak i dàll ak wataa kër gu ma dëkk. Nga ñëw ci yoon wi nag ne da ngay wax ci sëñ bi ngir ut ci loo am, sa waxin dong moom la ñuy dégg, xam ne yow mii di intérêt moo la yëkkati, waaye feeñal xam-xam yëkkatiwu la. Loolu nag dafa bari ci yoonu murit. Léegi sax taneen ndax ñi koy def léegi ñi ngi sàmmonte ak yenn yi. Ba Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di tere gi diiwaankat yooyu nekk ci mbedd mi takk seen rajo di coow nit ñi wër leen. Booba bu diiwaankat yooyu eggaloon ba wàññi seen yalwaan ba def ko ci seeni mbuus ba dem, boo soppeeku woon picc topp leen. La ëpp ca ñoom fa ñuy dugg ak alal joojee, boo ko xamee ëllëg dootoo nangoo déglu seeni wax. Xëy na ñooña nag daanaka sax ñi ngi fiy jeex, waaye nag ba tey nag des na ay ragalit. Waaye nag ñu am na ñeneen ñu jëlee position boo xam ne bokkul ak booba. Am na ñoo xam ne dañoo jël beneen position bu bokkul ak booba. Am na ñoo xam ne ñi ñoom dafa mel ni ki Yàlla dafa taw ba tooy, ba xaw bi ànd ak ñax mi sax, ñi toog ñi tolloo weer wu toll ci 25 fan nga xam ne lëndëm gi day sarale ba bët set te doo gis ak leer. Ñi toog ba 10 heures ñu jël seeni bët takk ko ba mu dëgër këcc, ŋàbb seen iliir dem ca tool ya ca lëndëm ga, yor takk seeni bët di bay baxaw ci ak lëndëm. Seen iliir bi du mën a xàmmee ñax mi ak dugub ji, lépp lay maasale. Dafa am ñoo xam ne ñoo ngi wax ci yoonu murit te illeerëb xaay illeerëb lëndëm bu béykat ba takk ay bëtam moom lañ yor di béy. Ñooñu sëñ Mbay Géey Sylla, ñooñu mënuñoo xàmmee ak ëkk, mënuñoo xàmmee ak dugub ak tooba, mënuñoo xàmmee am ñax. Dañuy puus rek fu mu ne këcc ci dara ñu randal, xam ne foofa lu munta dagg la, waaye lépp luñ puus mu sarale dañ koy béy. Loolu dafa am ci yoonu murit, boroomi waxkat yoo xam ne illeerëb bu lëndëm la ñuy yor di béy, xàmmeewuñu ñax, xàmmeewuñu dugub, lépp la ñuy béy mu maasaloo. Sëriñ siñ doon woo Ndar, kenn ku nekk ak la jot la woon ak tubaab bi la tax mu xoola. Am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne tubaab bi dafa woo sëriñ si yëpp, dajale leen, def leen benn kuréel, jël benn décision ne nangam laa bëgg ngeen def ko, te demewul noonu. Xëy na ba xaali moom jaxate naan ko irkan jengal te jublu wunti buur yi ci kon loolu moo nax ñu bëri. Maam xaali.
Tubaab bi téewoon na ko résidence surveillée foofa ca Ndar. Waaye loola digganteem ak tubaab ba la woon ak Lat Joor ma di jarbaatam tem àndoon ak moom doon xaalim, daan ko atteel di daan def ay fatwa ci moom, digganteem ak jullit ñi, digganteem ak tubaab bi. Loola moo jotele woon maam Xaalima Jaxate ak tubaab ba. Xam nga ne résidence surveillée boobee dem na ba bindi ci hal min sabilin ila daari wa maskaniya, yow laay waxal wuyu ma, yow miy fetal kanu ya. Way woowu mënuma kaa, man mënuma koo tari, mënuma koo répété, ndax sama xolama ko dul may. Ndax li tax loolu mooy damay xool mag ñooñu, maanaam niiw doole gi nii woon doole ci lislaam te mënuñu koo ba nekk ca di ngar-ngari, kenn ku nekk toll fa nga tolloog sa ngëm nga toll fa. Waaye hal min sabilin ila daari wa maskaniya, yow laay waxal wuyu ma, yow miy fetal kanu ya. Soo ko jàngee ba mu yegg, nga xam ne sëriñ si kenn ku nekk ak problème ba mu amoon ak tubaab bi, waaye bokkuñu woon benn problème. Xëy na nag maam Xaadima Jaxate miinoon na Ndar, defoon nañ ko si résidence surveillée foofee fa Ndar, mu nekk fa lu yàgg, tubaab ba tegu fa ba ca wayam woowee ci la ko tubaab bi libéré na ko, bu la neexee nga dellu fu nga dëkkoon. Te tubaab mën nañ ko indi Ndar, mu fekk fa maam Xaadima Jaxate, te maam Xaadima Jaxate loola bawu ko fa. Waaye nag loolu ku ko mën a ràññee da ngay dajal histoire, jàng lu bari door koo mën a xam. Gaa yi nag dépense la ñuy wut, mbay gi gaa yi dépense la ñuy wut, baleen rek ñu wut seen dépense. Ay Baye Mbay Fall nekkoon na fi, keneen nekkoon na fi, keneen nekkoon na fi. Li ñuy jot a ruusal ci yoon wi di yóbbu seen kër, manis na leen koo bàyyee, amul benn problème. Te it murit yi ko wax Sëñ Bàmba lu leen ko jaral ñu làmb seen poos soxla dara. Nit ki nag bu demee ba war a tekki te amul lu dul lenn mu bëgg caa jaar ba tekki, na nga ko ca dimbale rek, waaw, te jàjjanti ko, te xam ne moom yow soo bàyyee li ngay def it yaa ngi ci leneen. Waaye ay sama classe gi moom li ñuy def buñ ko bàyyee dootuñu nekk ci leneen. Te sëñ bi nag ñëpp, sëñ bi moom gaal la, ñëpp a ngi ci biir, lu nekk la yóbbaale. Waaye bureau Ndar ni ko gaa yi di waxe moom demewut noonu. Dañ leen a tëj 3 fan ak reyal leen am xarak, maanaam yu bëree bëri dafa am yoo xam ne ay lënt la. Ndax kooku soxna soo ñu wax Aana Fay te ne doon dafa toggal sëriñ bi, yooyu yëpp ngay gis, yooyu lenn lu ci nekk dafa am ab lijjanti. Waaye gars yi dañuy boole déem ak daqaar ak gis ak ngeer ak lépp dajale ci benn place. Loolu mooy seen problème. Waaye sëriñ bi moom bañ koy woo fa Ndar 80 xaw ma 84 marabu sëñ Bamba di numéro 4 amu ci woon, loola dara amu ci. Dañ leen a jox am xar muñ deret, muñ def pikir deret yi xaj. Loolu ñun biñ nekkee gone dañ ko daa dégg ci ñoom Baye Mbaye Fall ba defoon na dëgg la sax, ba daan toog di ko waxtaanee naan mag ñi nee nañu lii lii. Waaye biñ demee nag ba jàng ay téere mi newul risque yeeg yeneen yi nag lañ xam ne loolu amut, ndax su amoon kon danañ ko bind. Dafa amut. Waaw, lu amut nag buñ la nee lii amut da ngay nangu ne amut. Sëñ bi ba muy séq ak tubaab ba fa Ndar 80 sëriñ ak ñett ñeent nekkuñu fa woon, te ña ko séqoon ak moom bu dul entrepreneur ba ay tubaab rek a fa nekkoon. Bari na lu ci nit ñi di wax naan da koo joxoñ ba fa baaram ba dugal ko ci diggante képp yi, ba képp yooyu tubaab yi daan sol ni muy dange ci seen bopp yi. Noo mën a roofee, noo ma nga séq ak tubaab bi taabal mu toog nii nga toog nee en tant que gouverneur ab général, naka la lay mayee nga wëlbatiku jàll gi taabal ji dem ba ca moom foofu sa baaram rof ko ci diggante mbaxana meeg bopp bi di ko jiñax naan ko yow nangam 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 nangam. Xam nga loolu bu ko nit di wax itam da ngay koy xool rek reetaan, xam ne loolu c'est pas vrai. Ndax fi mu ne nii Macky Sall bi bu soleen mbaxana woo nit palais gardem ya taxaw na muy ñu seq taabal, naka lay wëlbati ko dem ba ca moom ba fa baaram ba di ko dugal ci bopp ba di ko ñax naan ko yow mii nii nangam nii. Loolu ay xorom la rek yoo xam ne gars yi dañ koy xoromal. Loolu jërul sax di waxtaane. Waaye li wér di wër moom sëñ Mbaye Guèye, li nga wax ne moom loolu ñu wax amut, loolu du dëgg. Yow da nga am suturé sama damay wax mu leer, du dëgg, loolu amut. Kenn lekk fa yàpp xar bu ànd ak dereti xaj, teguñu fa ay nit ba leen jox ay ñetti miskit yi su miskit ñu di ko ndikkee.
Denc ñu leen ci benn néeg ba mu am 3 fan, loolu lépp dara amu ci, dara ci amut. Xam nga kenn ku nekk ci sëriñ si nekkoon ci réew mi te am ak tubaab bi ak am lante, kenn ku nekk ak la la concerné ak la nga seqoon yow ak tubaab bi. Waaye tubaab bi da xëy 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 bindi leetar dajale sëriñ yi Sénégal yëpp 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 yëpp, wooy leen leen ma Limaamu Laay ca Yoff, nañ ma wooli si Sëñ Maam Bu Kunta ca Njaasaan, nañ ma woowali si Jaaji Malik te boobu sax ma nga Ndar, nañ ma woowali diw, ñëpp daje. Loolu dafa amut. Loolu dafa am waxkati murit yoo xam ne dañ koy bëgg a saxal, loolu amut. Du ñëpp la tubaab bi amaloon ay problème, ñemu amaloon ay problème daa am lu leen boole woon. Xam nga le 27 10e mois 1886 ca Déqale, ba nga xamee ne Lat Joor génn na àddina ci pexe tubaab bi, ñii dañoo wax ne dañoo laaj ne kan moo gën a yey ci wuutu Lat Joor fi Kajoor. Ñi siiwal ne am ñu wax ne Mbaaxaan moo ci gën a yey, te booba Mbaaxaan nekkul woon di mag ca gone ya, ca doom ya. Nii nee nañu bi xibaar bi eggee ci tubaab ba ca Ndar la wax ne kan moo wax loolu, ñu ne ko Xaadima Jaxate Kala moo ko wax. Mu woo ko Ndar, ba mu ko woowee Ndar daa di ko fay téye, def ko foofa li ñuy wax iqaama jabriya. Wa uqima hunaka iqamatan jabriya, foofa lañ ko def iqaama jabriya, toogloo ko fa muy résidence surveillée, doo fi jóge. Wa qiila innahu muni'a min at-tanaquli wa huwa fi mansilihi fi Njompi aw fi Kër Makala. Ndaxam ba ko tubaab ba mu bindee bayitam yooyee ba tubaab ba bàyyi ko itam, da ko ne ñaari dëkk yi Njompi ak Kër Makala, foofi nekk doo ko génn, doo dem fenn, doo dem fa ca des. Loolu moo doxoon diggante tubaab bi ak maam Qaadi Ma Jaxate Kala. Xëy na nag diggante boobu ñu ko defee résidence surveillée fa Ndar ak ni mu def ba ñu yóbbu, bañ toogloo ko Kër Makala. Te xam nga tubaab bu la tooglooyee defal la maam tëjuma la kaso, waaye demal toog déglu ma, dalay sàkkal waxtu ne waxtu tax ngam saa yu jotee na nga ñëw ba fii présenté ba ma gis la nga dema toog. Am na woykat buñ ko fi defoon, xaw ma bàyyi nañ ko léegi am déet. Wax doo génn réew mi, doo dem fenn, waxtu nangam saa yu jotee ñëwal fii nga présenté ba ma gis la. Loolu tubaab bi defoon na ko maam Xaadima Jaxate. Tey na résidence surveillée boobu mu ko fa defoon ak itam baagante yooyu mu doon baagante diggante Kër Makala ak foofu, tubaab bi di ko xool ba xam mi ngi ci ay disposition wala déet. Yooyu ak miin gi maam Xaadim miinoon Ndar te nekkoon borom xam-xam bu mag, maam As Kamara nekkoon fa, ñeneen nekkoon fa, ñeneen nekkoon fa, di ay maasam ci xam-xam ak ci kilifteef, ñi duggalante ak génnalante, mën naa tax ba ñuy woo Sëñ Tuubaa fa Ndar, maam Xaadi fekke ko. Ñaareel ba, maam Xaadi sax bu déggee ne woo nañ Sëñ Tuubaa Ndar te kenn woowu ko, dafa jaadu ci moom mu dem Ndar. Dafa jaadu ci moom mu dem Ndar. Am na kuñ fi doon àtte yàggul, koo xam ne ci wàllu diina la doon yëngatu, mu am ab digganteem ak buur ba buur tëj ko ci kaso bi. Waaye buñ ko daan àtte, am na ay boroomi xam-xami diine yoo xam ne Yàlla ak jëmmi lislaam jooja moo taxoon ñu daan dem di teewe ci àtte ba di ko teewe. Maam Xaadi mën naa nekk Ndar ca jamono résidence surveillée ji, sëriñ ba fekk ko fa. Maam Xaadi mën naa jóge Kër Makala dugg saxaaru këriñ gi dem Ndar te sëriñ bi tax koo dem. Ndax li tax loolu mën naa nekk mooy Cheikh Ahmadou Bamba, Mamar Anta Sali, Maam Abdoulaye Balla Aïssa, Maam Maram, yaa ngi dégg, Xaadima Jaxate Kala, Absa Jaxate, Soxna Mbàkke, Maam Maram, Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, Ngoone Latir Faal, Abi Jaxate, Soxna Mbàkke, Maam Maaram, Alaaji Malik, Maam Usmaan, nga dem ci Xari Mbàkke, nga dem ci Maam Maaram. Ñii nii lañ bokkee. Maam Alaaji Malik Si, Maam Usmaan, Maam Xari Mbàkke, Maam Maaram. Waaw, Maam Cheikh Ahmad Bamba, Maam Amar Anta Sali, Maam Abibulaay Balla Aysa, Maam Maaram. Waaw, bu tubaab bi woowee Maam Cheikh Ahmadou Bamba, fekk Maam Alaaji Malik nekk Ndar, bu dee daje bu ñëpp yi dem di défendre ko seetaanee ka du dem, te mbokkam la buur woo. Sénégal gi ku fi sa buur woo, ku fi buur woo ci say mbokk ak say jegeñaaleeg ñi lay farandoog ñëppay dem. Waaw, maanaam Maam Xaadima Jaxate Kala, Maam Absa Jaxate, Maam Soxna Mbàkke, Maam Maaram. Maam Xaadim moomu su fekkente ni Yàlla dogal na mu nekkoon xaritu Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba, te mosoon naa jàngal Cheikh Ahmadou Bamba li bokk ci wàllu arut, moo ko doon moo ko jàngal. Ñu wëlbati ko bokk menn maam, xere ko ci genn giño. Su tubaab bi woowoon Sëñ Tuubaa Ndar sax te mu fekk fa Maam Xaadi, du dem. Su fekkee ni woote ba kum neex dem seetaani, du dem. Boo xamee ne Sëñ Tuubaa nekk na Ndar, diir bi mu fa nekk bépp ak ni mu bokkee ak Maam Xaadima Jaxate Kala, ba ni ko tubaab bi jëlee Ndar dugal ko saxaar yóbbu Ndakaaru, diggante boobu Maam Xaadi amu fi sañ-sañam dem wax ak moom ci ñetti position. Benn bi mooy mbokkam la, ñoo bokk maaram. Ñaareel bi mooy ab sëriñam la, ba muy gone jàngaloon na ko. Ñetteel bi mooy waajuram ay xarit lañu woon ñoom ñaar. Loolu dafa maanaam Maam Xaadi ba Xaadi moom Jaxate naan ko irkan jàngal te jublu bunti buur yi tey. Kon loolu tekkiwul ne Maam Xaadi dafa àndoon ak tubaab bi, bëggoon sëriñ bi fekk ci tubaab bi ci lim bëgg. Déedéet, Maam Xaadi dafa gis doomam ku mu doon jàngal, doomi xaritam, mbokkam, ñu xere ko ci genn giño, aw nit bëgg koo néewal doole, te xam na ne munta résister moom ba lii faju, ndax la Lat Joor yi ku doon résister ci seen famille, benn famille lañ na leer, Lat Joor yi ku doon résister ci seen biir famille, te tubaab bi rey na ko. Moom ba muy wax Sëñ Tuubaa jàngal te jublu bunti buur yi, jubluwu ci ànd ak tubaab bi. Dafa naagu woon ne suñu doom jii de yóbbu nañu diw, sànke nañ ko dikkaatut, yóbbu nañu diw, sànke nañ ko dikkaatut, yóbbu nañu diw, sànke nañ ko dikkaatut, mi ngi nii, buñ ko yóbboo danañ ko sànke te dootu dikk. Waaye doom te nga ànd ci li tubaab bi wax ñu, ndax Sëñ Tuubaa ne ko loolu mu ko def. Maa waaw, maa ngi ko men fa du jàng naa ko xaadu yow xanaa xaram moo sa ab am si li xitam la bari na ba mu ko naan xaal yow xanaa xalam moo laa tarkanu ilal lazina zalamu. Yooyu yëpp ngay gis waxin Maam Moussa Kala. Waaye boo ko déggee te xamoo ni mu demee, da ngay yaakaar ne tubaab bi daa teew, Maam Xaadima Jaxate teew, sëriñ si yëpp teew, ñëpp nangoo signé, moom mu ne signé wu, moom mu di ko signé loo foofu. Demeewul noonu. Gaa yi nga xam ne dañuy digg till ma rajax defe ne noonu la demee, ñoom ñooy nettalee noonu ci kaw ak ñàkk xam ak bëgg lu neex nit ñi dàq seen bànneex. Waaye jataay booba day buñ ko defoon jataay kum neex teew, kon Seydi Hadji Malick dana fa dem. Jataay boobee tubaab bi toogoon ak Maam Cheikh Ahmad Bamba ak ña ko seqaloon ak Duudu Sekk, bu fekkoon te ni jataay ku mu neex fekkee ko la, kon Maam Xaadima Jaxate dina fa dem. Yaa ngi dégg, jataay booba it mi ngi am ginnaaw bu Lat Joor xeexeeg tubaab bi ba mu rey ko. Waaye bi Lat Joor di doon damali Kajoor, Cheikh Ahmad Bamba nekk Mbàkke Kajoor bi la, xam ngeen ne tubaab bi mënutoon a jéggi Lat Joor mukk ba dem Mbàkke Kajoor jëlee fa Sëñ Tuubaa te Lat Joor di dund. Dafa am yoo xam ne da ngeen di wax nag ci xel ak xam-xam, te sukkandikoo mbir mi ci yoon, te bàyyi seen waxi dof ji. Nun murit danoo bari ay dof yoo xam ne dofuñu ci sagar ak ay ci ak xel, waaye dañoo dof ci bëgg a dëggal lu saxut, lu munta nekk dëgg, nga bëgg a rëy làmmiñ ba dëggal ko. Loolu dafa munta nekk. Te itam gam-gam la ñu tolloo. Moustapha xawma, Moustapha Guèye Sylla la xawma naka la nu mu tudd, kooku du ku ñuy gam-gam leeg Mame Mor Mbaye ci wàllu xam-xam. Yow da ngaa juddu ne ci njàng di ko gëstu ba fii nga toll. Mame Mor yàgguñu ko dégg Ci fànn gi mu nekk, xaw ma nag nekkoon na ci bu yàggam déet, waaye man bi ma ko xamee yàggul. Kon du yéen ñaar du ngeen ku ñuy gam-gamle. Allahuma nag noppi nit dem di wax kilifa naan ko na diw noppi te diw di wax dëgg, na diw wax te diw waxul dëgg. Loolu moom nañ bàyyi sëriñ boobu ba xam ndax dina ko defam déet. Nañ bàyyi sëriñ boobu ba xam ndax dina noppiloo waxkatab dëgg bi, kii wax ci yoon ak xam-xam, waxloo ki nga xam ne li mu wax tegu ko fenn. Loolu moom nañ déglu ba sëriñ boobu def ko ba noppi. Sëriñ boobu defee loolu ba noppi, nun daanu xam lan la ñuy wax su boobaa. Waaye kii wax dëgg moom na continuer wax. Ki wax te li wax amut na nangu ne li ma wax amut, dëpp naa maa waxoon lu ma xamut. Loolu moo di ngor, moo di ak julit, moo di ak taalibe. Juum du wees, waaye ku juum ku ne nangaw nanga ne maa juum. Man mas naa fi wax ci problème mu tasawuf di ci xaar, jaawale ñaari bayit, firee benn ba nu mu doonul ci groupement WhatsApp bi. Am ko ma woo Tuubaa ne man li nga wax du nii, ma xoolaat ko ne yaa wax dëgg, waxut ma waxuma dëgg, lan la wàññi? Waaye bëgg na da ngay saxal dëgg goo xam ne tegu ko fenn, da nga koy défendre, du sotti. Saxal dëgg gu amut moom mook suuxat mbooba yem. Mboob moom xanaa doom ya doomi ñax ga mooy sax déwén, waaye taatu mboob suuf ko du suuxat ko du tax mu jibbi. Boo waxee lu amul, buñ la nee lii amul rek, neel lii wax dëgg amul, mu jeex nga noppalu. Waaye nii laa defoon la yokkab sàgganu, waaye du sottal dara. Waaye maam Xaadima Jaxate, maam Sidi Aj Malik Ibnu Usmaan, Lat Joor, maam Ngóor, maam Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ak maam Cheikh Ahmad Bamba, noonu la ñu bokkee. Kon kenn ku ci nekk lu la laal dana laal sa moroom. Ma répétaat ku ngeen dégg ko: maam Sidi Aji Malik Ibnu Usmaan, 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 Xari Mbàkke, Xari Mbàkke maaram, maam Cheikh Ahmad Bamba, maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali, maam Abibulaay Balla Aysa, maam Abibulaay Balla Aysa maaram, maam Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, Ngoone Latiir Faal ko jur, Ngoone Latiir Faal Abi Jaxate ko jur, Abi Jaxate Soxna Mbàkke ko jur, Soxna Mbàkke maaram, maam Xaadima Jaxate Kala, ab maanaam Absa Jaxate ko jur, Absa Jaxate Abi Jaxate ñoo bokk benn ndey ak benn baay, Soxna Mbàkke leen jur, Soxna Mbàkke maaram. Danga naan maam maaram, maam Soxna Mbàkke, maam Absa Mbonoon, maam Xaadima Jaxate. Nga ne maam maaram, ne maam Soxna Mbàkke, ne maam Abi Jaxate mi bokk ak maam Absa Jaxate, ne Ngoone Latiir Faal, ne la Joor, ne maam maaram, ne maam Abibulaay Balla Aysa, ne maam Mor Anta Sali, ne Cheikh Ahmad Bamba, ne maam maaram, ne Xari Mbàkke, ne maam Ousmane Si, ne maam Sidi Aji Malik. Famille lañu boo xam ne ñoom ñoo bokk. Kenn ku ci am catastrophe daa ca dégg ka ca des. Xam nga waxi maam Xaadi moo feeñ, ñu wax ko. Waaye maam Sidi Aji Malik Ibnu Ousmane, diir boobu Sëriñ Tuubaa nekkee Ndar, am nañu bind ci histoire ne daje naa ak moom ci benn néeg. Ay bokk lañu, dañoo bokk ci diine, waaye dañoo bokk ci meen ak deret. Loolu la nit ñi dul xam. Maam Xaadima Jaxate mbokkam Sëriñ Tuubaa la, Lat Joor Ngoone Latiir Jóob mbokkam Sëriñ Tuubaa la, maam Sidi Aji Malik Ibnu Usmaan mbokkam Sëriñ Tuubaa la. Ñii nee nañu tubaab bi da ko yóbbu Ndar, résidence surveillée ko fa, fastudiya ila Ndar wa uqima unaka iqamatan jabriya. Xëy na ba mu fa nekk résidence surveillée la ko fa sëñ bi fekk. Waaye la nga xam ne ca la mujj, dañoo wax ne dafa am ñoo xam ne dañoo war meroon maam Xaadi ci jàppale gu mu doon jàppale Lat Joor, te ñu nekkoon naafeq yu daan yu féete nag tubaab bi. Bi fi Lat Joor jigéen nag, nga xam ne léegi miir bi daanu na, tubaab bi bu ko neexee ñaaj dem jëli maam Xaadi ma Jaxate indi teg ko résidence surveillée, bu ko neexee ñaaj dem jëli Sëñ Bamba indi yóbbu na yóbbu fu ko neex. Booba jamono la tubaab bi woolu maam Xaadi ma Jaxate fa Ndar, def ko iqaama jabriya. Li may wax nii muy Xaadim ma Jaxate, alqaadi al arib ma Jaxate Kala allazi ala llahi tawakkala, Cheikh Tidiane Gaye mufattisu taalimul arabi moo ko bind, te ci waa kër maam Xaadi la ko jëlee. Dut Sekk ban Maxdaat moomu nga xam ne moom la mbokk mi di wax, sëñ Silla di wax ne Dut Sekk man benn Maxtaat la, waaye du benn Maxtaat ci Maxdaat ci boppam.
Noonu la demee, ndax Duut Sekk Ben Maxtaar ci boppam feeñ na fii, feeñ na fii. Ndax dafa ne wa ma yakun min shay'in fa inna alqasidata allati ansadaha amama alhakim alfaransi fi qasrihi fi Saint-Louis bi rufqati assayidi Duudu Sekk Ben Maxtaar alladi kaana yutarjimu lahu kanat sari'atan lil gaayati fi kawnihi mustaqan ila watanihi. Kon Duudu Sekk Ben Maxtaar moom la Maam Xaadi àndaloon dem ca bureau tubaab ba, yóbbu fa ay xasidaam, ne ko su ma ko woyee nanga ko firi. Wayin wii nag daana ko way sax ca jamono ji yàggoon ba jàmm ba Sëñ Tuubaa di toll ci ndaw ci jëmm, daana ko woy Sëñ Tuubaa di bindante moom ay leetar, naan ko naan waa ji kat banama, laa taqul banama. Maanaam dañ doon daana ko yónnee ay bayit, genn wàllu bayit bi nekk wolof, genn wàllu bayit bi nekk arab. Noonu mu daan bindante Sëñ Tuubaa nag, wayin woowu noonu la bindee woon wayam wa, daa di koy yóbbu ca bureau Ndar, ànd ak Duudu Sekk Ben Maxdaat, ne ko sama way wii su ma ko waxee damaa bëgg nga firil ko tubaab bi. Ba mu ko firilee tubaab bi ba mu egg, booba la ko tubaab bi bàyyi mu dem. Nga xam ne kon tubaab bi daa amoon problème ak Maam Xaadi de côté, am ak Sëñ Tuubaa problème de côté, waaye doonutoon problème bu sëriñ si yëpp dajaloo Ndar képp, ñu dajal ñu dargal leen ci benn béréb di leen xiifal ak di leen jox yàpp xaj, yàpp xar wu def dereti xaj. Loolu amut, amut, daa amut, dafa amut, amut. Maam Xaadi ba mu woyee woyoo ba eggal, dafa ànd ak Maam Dudu Sekk Ben Maxdaat, ñu dem ca bureau tubaab ba, ñu taxaw ci kanam gouverneur. Maam Xaadi daal di tàmbali: hal min sabilin ila daari wa maskaniya, yow laay waxal wuyuma, yow mi fetal kanuya, yaa man ajaada mulukal barri xaatibatan, ba seeni res yaa di xontal tan ya ak bukki ya, raa adruuduka fil buldaani afidatan, di bii ki jaaruuni kaay kaa baslu ak guppi ya, fala tunaasa'u bil baarudi fi baladin, naa yaa di dan nabi am nag fett ya xala ya, anna li mislika sha'nan an yubaliya bi, man jommina kuma gis waxtul luwaajile ya, fa xultu inna alxada wal qadra qad sabaxa, lay loolu nay loolu man Yàlla di saa ame ya, uxbirtu anna amiran xiifa aw adani, man waaru naa ku deful neefaana mos kaso ya, ma lan fala tosxi lil waashina mustami an, laajal ko xam lu ma daa def ak la dan solo ya, was al siwa haasidi anni wa an siyari, te nag xamal nitu tey bul fàtte mukk jikko ya, walil muluki alxuluba laa uxaatibu um, te seeni xol yaa di buurab xol ya ak kenu ya, maa kuntu fi dayri illa katiban ikaman, daa féetewoo ay bataaxal booba ak ateya, bila xuyulin wala jayshin wa asliatin, man soxla woo wullu dul ay téere ak jàkka ya, lam limatisaaliya an ardin wulittu bi a, du man mu daadaan te du man téewewul xale ya. Limatisaaliya jooju nag moo lay xamal ne Ndar lañ ko yóbboon teg ko fa. Allah asinta sari'an fil xudumi liman, du def du wax lëf xanaa toolam ba ak julli ya. Allah asinta sari'an fil xudumi liman, du def du wax lëf xanaa toolam ba ak jukki ya, moo lay xamal ne kon Ndar lañ ko téewoon, mu bëgg faa jóge dellu si waat dëkkam. Wala taqul lii bi ma sa kunta taktubu lii, te man du man mii, du yow, du lenn taalibe ya. Fa inna kutbiya lam yanquska martabatan, fanaanu kaay bala baayay naa ne aqatiya, katabtu alaafa kutbin astaki dararan, te kenn waxul ne ko bii nag laa taqul junni ya. Maanaam ba mu nekkee Ndar ñu téye ko fa, bind na ay junniy junniy leetar di ko yónnee tubaab bi di ko expliquer, waaye kenn joxu ca tubaab bi benn leetar, waxantumaa nga di ko jox junni yi leetar yi yëpp. Moo tax mu ne katabtu alaafa kutbin astaki dararan, te kenn waxul ne ko bii nag laa taqul junniya, shakawtu alaafa marratin la u rusulan Waxul ma lul waa ji teeyal bal ma xam pexe ya. Maanaam jàmbat naa foofu ba tey bëgg ko ma bàyyi ma ñibbi, waaye tubaab bi waxul leen lu may naan ma ne toogal ba ma réfléchir xool ba xam yow la nga doon fexe fa Kajoor lan la. Arsaltu alafa marratin an law rajulan mu naa ma bul bul te bul bul kenn xamul kenn xamul daye ya. Maanaam yónnee na ay ndaw ba tey bëgg tubaab bi bàyyi ko mu ñibbi, waaye ci ay bul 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 def lii, bul def laa, bul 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 yi dul jeex rek la ma fa indi. Wa antumu munta ashaki wa xaayatuhu, yow laa di wax wuyu ma, yow mi fetal kanu ya. Maanaam bayit yi mooy bayit yi nga xam ne moom la maam Xaadima Jaxate taxaw way ko ci kanam tubaab bi. Du Sekk bon Maxdaat moo ko doon interprété. Ngir lan? Ngir ñu bàyyi ko mu dellu kër ma kala gam dëkkoon. Liñ koy waxal yëpp defu ko. Moom teewul ay xare, yoruli fas, yoruli jaasi, xeexul xulowul, jukki alxuraanam la doon yore, di jiite ci jàkkaam. Bu ay nit amee problème mu àtte leen, weesu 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 loolu weesu ko, loolu kese weesu ko, loolu kese weesu ko. Waaye histoire lu jare lu jafee gëstu la. Yow xam ngeen ne bi Sëñ Tuubaa, maanaam bi Lat Joor di daje jeeg tubaab bi ca Déqale, Sëñ Tuubaa la mujj. Te tubaab kuy toppi trace la, te lenn lu nekk dana xam lii pourquoi mu am. Nii may répété ne noonu la Sëñ Tuubaa bokkee woon ak tubaab ak noonu la Sëñ Tuubaa bokkee woon ak Lat Joor, Maam Xaadima Jaxate bokk kook Lat Joor, Cheikh Hadji Malick Ousmane bokk kook Lat Joor, ñoom ñëpp ñu bokk ci maam Maaram. Ndegam maa ko xam ba di ko répété, man mii nga xam ne bëkk démb laa judd fekk ko ci téere yi, masema ak tubaab bi fi nekkoon, te ñooñaa ngi fi woon ci jooje jamono. Am na yoo xam ne dañ koy wax ci xam-xam mbaa nga noppi, waaye kooku di wax ne nañu noppaloo Mbaye Guèye Sylla, noppiloo Mbaye Guèye Sylla warta mën a nekk. Kii wax lu amut lañ war a wax ne reconnaître ne li ma wax amut, boo ko bëggee saxal ñu noppiloo la, ndax wala li ngay wax du dëgg, loolu moo wér. Amaa nag danoo am ñu ñu jàkkaar lool ñoo xam ne bu taarixkat bu mag bii sant Sylla waxee dëgg gi, danañ am ndam ci ñun. Nu ñuy amee ndam ci ñun? Bu fekkee dafa amoon ñu nekk ci biir murit gi di xibaar ay xibaar yoo xam ne dara saxu ca, liy ngor te dig taalibe tey setal dereb sëriñ bi mooy nu wax, ñu wax nit ñi leen yooyu xibaar dara ci saxut pour jàmm am. Ndax bariwaana ku nekk ci beneen tarixa di déglu, bu ñenn ñi waxee ba eggal day jàpp ne ñii de kon jàppoon nañ ne sama maam ma nga woon fa. Te nit ki loo ko xam-xam mu gën laa xam boppam. Réew mi kër diine yi fi nekk, kuñ ci woowoon sa maam bureau Ndar xam nga ko, kuñ ci woowutoon sa maam bureau Ndar it xam nga ko. Te kuñ fi woowoon sa maam bureau Ndar di nga wax ne woo nañ ko bureau Ndar, da nga wax ne lii ak lii la wax ak tubaab bi, fii la jaar ak moom, fii la mujj. Ñi tubaab bi woo yóbbu leen delsi wuñu, xam nañu leen. Ki tubaab bi woo yóbbu ko mu delsi, xam nañu ko. Koo déggul rek tubaab bi daf kaa woowul. Am na ñu mu woo séq ak ñoom ba xëy bàyyi leen ñu dem seen yoon ndax xam ne defuñu dara. Am na ñu mu woo séq ak ñoom yóbbu leen sànki leen. Am na ñoo xam ne sax woowu leen. Nañ leen maandu te gore te jaar fi ñu sëriñ bi jaarloo, tegu gar mbaasukat yi, gaaruwaalekat yi nga xam ne li ñu wax dara teguñu ko fii, nu noppi. Wala boog boo dee wax lu amut, di wax lu amut, di wax lu amut, ba boroom xam-xam dikk ne lii nga wax amut, ñëpp réfléchir. Ndax man Mbaye Guèye Sylla ma tax réfléchir ba dellu si at ginnaaw, reprendre li ma jàngoon, xoolaat ko, xam ne Mbaye Guèye Sylla wax na dëgg. Dégg loolu man ginnaaw waxam ju njëkk boobu laa réfléchir ne moo nekk ci dëgg. Noonu ma ko joxee dëgg nag ci histoire boobu, képp ku mas a saxal yàpp xaj boobu ak deret jooju daan ko wëram réew di ci utub dépense ak di ci xotti yére, da nga koy bàyyi rek seeti leneen. Waaw, loolu du dëgg, seeti leneen. Sëñ bi am na leneen loo ko mën a waxal lu dul loolu.
Di fen nag fen wu weex tàll di ko adressé sëriñ bi ci jalooreem moom, loolu du luy mën a nekk. Ku sant Mbàkke mënu koo saxal, ku sant neneen mënu koo saxal. Sëñ bi daal lépp lu ñu wax ci moom te du dëgg, dañuy taxaw ne lii du dëgg, ka koy wax ba ko te xam ne du dëgg. Soo tëyee ci di ko wax, ña lay déglu nañ xam ne yaa ngi wax lu dul dëgg, xam ne wax katab lu dul dëgg nga. Loolu moo wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.